Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine benn pan ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru mars ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku sa xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen xëdd, ndax xëddkat barkee ngi ci. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli ji: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal dara, tisbaar 13 waxtu wu tegal 43 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 43 simili, timis 19 waxtu wu tegal 19 simili, gee 20 waxtu wu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 15 simili, di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.